Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka, fiiru Madina, Muhammadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul xayri xalqilaay,
yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xeera di wiital Yàlla, ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul xayri xalqilaay,
yaay gën ji mbindeef, Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom, Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, hamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafi mazida, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayyidi alawalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa asxaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb TV di déglu Seneweb rajo, noo ngi dellu si waat di àndaat ak yéen ci seen émission bii di daayira bi. Daayira bi talaata ju nekk ci waxtu wi lañ koy amal, 15h30 jàpp 17h. Di ñaanal ñi seetaan ak déglu fu nu mënti nekk, yal na Yàlla defal leen jàmm, boole nu ko defal, yal na Yàlla boole nu defal wér. Ñi taw a tëdd ci kër yeeg ñi ci hôpital yeeg ñi doxaale ak seen jàngoro yëpp, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci xar-xat, yal na Yàlla génne leen ci, rawatina mbokk yi ci kaso yi, yal na Yàlla génne leen fa. Ñi faatu, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen àjjana, woyofal suuf ci seen kaw. Di teg nuyoo beeg ziyaara bi ci loxo président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mame Fatou Diop, waaye sunu yaayu daara Adja Mama Ndey Si ak baayu daara Mouhamadul Amin Dieng. Ñu teg nuyoo bi ci seen loxo mu jëm ci mbooleem ñi dégloo ko seetaan fu nu manti nekk. Tey mbokk yi, incha allahu taala, ñi ngi fas yéene waxtaane ngëneelu weer wii ñu nekk di weeru baraxlu. Arab yi di ko tuddee Shaabaan, wolof yi di ko tuddee baraxlu. Di weer woo xam ne weer wu nu sopp di ci woor la. Ñëw ci weer wi it ak événement yu am solo yoo xam ne dëppoo na ak moom, nga xam ne ci weer wi la xewoon di weeru Shaabaan. Xam ngeen ne ci fan yu néew incha allahu taala ñu yegg ci Ramadan di weeru koor.
Waaye weer wi nga xam ne nii mooy weeru koor, weer wi nu nekk di ci woor, bokk na ci liy gàttandu weer woowu noonu le. Tabaarakallaahu, danañ ci xuus ci biir waxtaan wi insha allahu taala. Ñëw ci xaddis yi rot ne Yonent bi daan na woor weer wi yëpp, ak yeneen yu ñëw ne daan na ci woor lu bari. Naka la ñuy boole xaddis yooyu, naka la ñuy boolee xaddis yooyu ngir man ko dégg? Incha allah dinañ ci dikk ci biir waxtaan wi. Mais lu jiitu loolu, ñamale gi tey day delluwaat ci benn xadis boo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ciy tudd ñi nga xam ne dañuy jaamu alal. Jaamu alal yi la ci Yonent bi di tudd, di wane ne alkane ñeel na leen ak yu ni mel. Incha allahu taala dinañ ci xuus moom it ci ñamale gi, mu ubbi sunu waxtaan ci ngëneelu weer wi. Ñu soog di ubbi téléphone yi incha allah bu ci xajee. Ñu dem rési, dellusiwaat dugg si ci waxtaan wi incha allah. Rési.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Jëlee ci rasul.
Xayri xalqilaay, yaay ngën ji mbindéef Mamadu Rasul.
Demal jàngi Dabakh Malick.
Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax fii.
Plateau spécial bi ñu amaloon mu aju ci tabax daara ak jàkka institut Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh nekk fii ci Tivaouane Peulh. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa gi di sant ñi nga xam ne jàppoon nañ ci liggéey bi, rawatina ñi nekkoon ci plateau bi dañ ko animé ak ñi ci dugal seen alal yépp. Télévision yi ñu ci àndaloon, Asfiya yi, DTV, Ouraay du Monde TV, Seneweb, Dakar Buzz, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Keroog nag xalaat yu am solo génn na ci plateau boobu, ndax ku nekk xam na ne quatre étages la, 300 millions mooy tabax daara ja. Waaye nag am na xalaat bu fa juboon, 60 000 personnes, kenn ku nekk bu génnee 5000, 300 millions yi dana mat, ndax loolu mooy tabax daara ji. Soxna Maam Fatou Mbeng lii la ci wax.
Sénégal ne ndàngam sàngam musulman lañ.
Waaw.
Am na soxna su duggal léegi wax ne moom dina joxe 5000 francs.
Macha Allah.
Mais 60 000 sénégalais, buñ defee ku nekk 5000 rek, 300 millions yu mat na.
Gannaaw xalaat boobu nag, Chérif Mamine Aïdara indi na fa xalaat bu am solo.
Muy 27 millions mooy defar ci suuf.
Waaw.
Ndax fii góor gi nekk, dafay fay 550 000 par weer.
Par weer.
Te 550 000 boo koy jël ci taalibe.
Waaw.
Billahi dina ko yëg.
Lekk bokk ci, naan ndox bokk ci.
lekk bokk ci, naan bokk ci,
Waaw, léegi nag li koy mën a yombal mooy 27 millions yi moom impérativement il faut que mu ñëw.
Waaw.
Man nag bi ma xoolee, 27 millions boo ko diviser par 100, 270 000 la. Bu ñu amee 100 personnes, ku nekk joxe 270 000, 27 yi moom, 27 millions yi day féete boor.
Ndax ku nekk xam na ne daara ji ci location la nekk, waaye nag première étape bi ci suuf ak jàkka ji, loolu liggéey bi li ko war a mottali 27 millions la. Kon nag ñu ngi ciy xaar jullit yépp. Ba léegi nag mën ngeen dugal seen loxo ci daara ji, ngeen jaarale ko ci 77 796 40 40.
Di ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw, ndax lii def liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree baree bari la. Kon buñ ko dooree ba mu toll fii, li ci demagum takk lool du loxo Makhtar Sarr, waaye loxo ñi bëgg lu baax di ci def seen alal la.
Demal jàngi Dabakh Malick, yiw yi fi ne nalaw fi ku fi ñëw day yokku ba faw. Téere bi lañ moo tax ñu ngi tey.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Jërë ngeen jëf waa Régie, ñu sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Ñu ñëw nag ci ñamale gi, niñ ko waxee woon léegi ci ndorte li, laataa ñuy dugg ci thème bi. Ñamale gi mbokk yi, benn xadis lay doon incha allahu taala, xadis boo xam ne ni dafa wax ni am na ñoo xam ne, wala day wane ne am na ñoo xam ne Yàlla mi leen bind defuñ ko muy Yàlla ji ñu war a jaamu kepp, waaye boole nañ ci di jaamu alal, di jaamu alal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd abdu dinaar, tudd abdu dirham, tudd abdu qatifa, tudd abdu xamisa. Loolu danañ ci ñëw léegi ci prix mi. Am na ñoo xam ne nii seen xol bu feebar yegg na ci yii Yonent bi tudd lañ def yàlla ju nuy jaamu, jaamu yii lañ au lieu que ñu doon jaamu yàlla. Xadis bi boo demee ci Saywul Buxaari xadis 2886, xadis bi rot na fa. Waaye tamit boo demee ci Saywul Buxaari ba tey xadis 6435, xadis bi rot na fa. Boo demee ci sunan bu Tirmisi xadis 2375, xadis bi rot na fa. Sunan bu Ibnu Maaja xadis 4135, xadis bi rot na fa. Ñëwaat ci beneen anam ci geneen riwaaya ba tey ci Saywul Buxaari xadis 2883, nga xam ne rot na ñett yoon ci Saywul Buxaari moom xadis bi. Ñu jàng yaxu xadis bi soog di ñëw ci pirim yi. Te kenn ku nekk ci nun, muy man mi wax ak yow mi seetaan, bu ñu daanelee xadis bi nga amal ci jàngat, dalee ko ci sa bopp. Mbaa yow doonoo jaamu yii, mbaa yow doonoo jaamu yii, mbaa yow ne amoo ci yii lenn looy jaamu walis yàlla. Buxaari dafa nettali càllalaam ba ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: taisa abdu dinaari wa dirhami wal qatifati wal xamisa, in utiya radiya wa in lam yu'ta lam yarda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taisa, yàlla na xalku. Taisa boo demee ci Fathul Baari sarxu Sahih Buxaari, ki nga xam ne mooy Ibnu Xajar indi na ci lu mat juróomi piri yoo xam ne yépp day firi taisha, lu mat juróomi firi. Benn ci yooyu mooy texee dina, texee dina. Ñaareelu primi ci taisha mooy nit ki këpp na kanamam ci suuf, dëpp na kanamam ci suuf. Ñetteelu primi mooy nit ki fakastalu na. Ñeenteel bi mooy xay dal na nit ki. Juróomeel bi mooy nit ki sori na, sori na yërmande yàlla. Juróom benneel bi mooy alkande ñexal na nit ki. Juróom ñaareel bi mooy nit ki ruur na kanamam, ruur na kanamam ci biir suuf. Juróom ñetteel bi mooy nit ki wàcc na yoon. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii muy bëgg a wax lii yëpp dal na ko. Ku xalkoo ngi nii, ku sori yërmande yàlla ngi nii, koo xam ne bu doon da doon daw daanu na ba dëpp kanamam ci suuf, jël na boppam sax ak kanam gi yëpp ruur ko ci biir suuf, bu jaaroon ci yoon wàcc na yoon wi. Noonu la ko Ibnu Xajar toppee ba mat juróom-ñett sax la, juróom-ñett piri yoo xam ne baatu taisha daf koy làmboo. Ñu ne ko waaw, lii moom metti na di, kii li ko dal nii moom lu mu ba tax mu dal ko, lu mu def ba tax mu alku nii, ba tax mu torox nii, ba tax musibay mbàbba kumba dal ko nii, ba tax kasaara ñeel ko nii, kasaara. Kiyee kan? Sallallahu alayhi wa sallam mu ne abdu dinaar, ki nga xam ne nii dinaar lay jaamu, jaamu dinaar la. Wala mu nekk kan? Abdu dirham, jaamu diram la, diram. Ki nga xam ne yitteem yépp mooy lu mu amee dinaar ak diram. Ñaar yi la tudd, ajouté ci mboolem xeetu xaalis.
Am na koo xam ne nii yàlla du yàllaam mais CFA lay jaamu. Am na koo xam ne yàlla du yàllaam mais dollar lay jaamu. Am na koo xam ne yàlla du yàllaam mais euro lay jaamu. Am na koo xam ne yàlla du yàllaam mais liira lay jaamu. Am na kook yàlla du yàllaam mais ay riyaal lay jaamu. Am na kook yàlla du yàllaam mais ugiya lay jaamu. Am na kook yàlla du yàllaam mais dalasi lay jaamu. Abdu dinaar, abdu dirham, abdu dollar, abdu euro, abdu liira, abdu ugiya, abdu dalasi, abdu CFA. Waaw, bari na ñoo xam ne nii sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaamu alal ji lanu jaamu xaalis, mu ne ñu alkoo ngi nii. Dana ñëw léegi ci lan mooy jaamu loolu. Wal qatifati, am na ñoo xam ne ay lal yu nooy la ñuy jaamu. Am na yoo xam ne ay mbàjj yu nooy wala lépp lu jëm ci wàllu lu ñuy lal wala ñu koy sàngoo wala ñu koy def ne ay rideau, ay meuble, day dugg ci xatifa. Mën nga ko firee mbàjj, mën nga ko firee darab bu nuy lal, mën nga ko firee yére bu nooy sax bu ñuy sol, xatifa. Waaye xamiisa bi ñëw ci kanam moo tax da ngay dugal bële ci li ñuy lal wala lu ñuy taaralee néeg wala yu ni mel. Am na koo xam ne nii loolu rek lay jaamu, yitteem yépp mooy mbàjj mu nooy, lal bu rafet, fauteuil yu nooy, meuble yu jekk, rideau yu rafet. Am na koo xam ne nii jaamu yooyu la, yooyu lay jaamu. Wala xamiisa, am na koo xam ne nii mbub mu rafet, mbub mum sol lay jaamu. Jaamu jasneer la, jaamu mbasin riis la, jaamu ay vax la, jaamu nangam, jaamu nangam, jaamu ay xaftaan laa ki garaambu ba ki marinière ki robb ak ki costume. Moom yooyu lay jaamu. Moom yàlla du yàlla, mais yooyu lay jaamu. Mu ne kii in utiya, boo ko joxee yii, radiya, mu kontaan bég. Wa in lam yu'ta, boo ko joxul, lam yarda, du gërëm. Boo ko joxee mu gërëm, boo ko joxul du gërëm. Loolu mooy benn riwaaya bi. Laataa ñuy ñëw ci leeral gi, ñu ñëw ci yeneen riwaaya yi. Boo demee ci Tirmizi moom xadis 2375 la fa indi xadis bi. Moom dafa indi riwaaya boo xam ne lu'ina abdu dinaari wa lu'ina abdu dirhami, noonu la indee xadis bi. Rëbbeef na jaamu dinaar ak jaamu dërëm, rëbbeef na leen, rëbbum yàlla këpp na ci seen kaw. Tirmizi nee na xadis bu raar la, bu rafet, wéeruwaay la. Boo demee ci beneen riwaaye ci Buxaari, moom daf ko indee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana taisha abdu dinaari wa abdu dirhami wa abdul xamisati, in utiya radiya wa in lam yu'ta saxita, taisa wantakasa wa ida shiika falantaqasha, tuuba li abdin axizin bi inaanin farasihi fi sabilillah. Ba xadis bi jeex. Sallallahu alayhi wa sallam ne taisa alkuna, torox na, musibay mbàbba kumba dal na, musibay mbàbba kumba dal na. Kan? Abdu dinaar yi, jaamu dinaar, jaamu xaalis, wa abdul xamisati, ak jaamu yére. Koo xam ne in utiya, buñ ko joxe, radiya, mu kontaan, wa in lam yu'ta, buñ ko joxul, saxita, mu mer. Taisa alkuna, wantakasa, ta aawlu na. Wantakasa mooy lu ko dal dalaat ko, lu mel ne feebar bu la dalaat ñu ne dafa aawlu, wala këpp na te ku topp ci ginnaawam dana këpp. Wa ida shiika, bu ko dégg jamee, falan taqasa, ku mel nii kenn du ko sekkil dégam, kii jaamu alal bàyyi fi yàlla. Wa ida shiika falan taqasa, wa ida shiika, bu sokkoo ab dëkk, falan taqasa, kenn du ko sekkil.
Mbokk yi, lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci xadis bi? Mooy am na ñoo xam ne ñi ngi ci kaw suuf di dund, mais li tax ñu indi leen ci kaw suuf muy jaamu seen boroom. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Sunu boroom nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye ñii moom Yàlla mi leen fi indi pour nu jaamu ko, Yàlla moomu noonu le jaamuwunu ko. Mën nañoo woote sax ne gëm nañu ko, waaye lu leen di may alal lu mu mënti doon ak nuñ ko mënti amee, loolooy seen priorité que Yàlla mi leen bind digal leen ñu ut alal ja ci ut ko ci anam gu lew ak gu dagan, seen yoon nekkul ci Yàlla moomu ak nam leen utlu. Jaamu dollar, nu mu amee dollar baax na. Buy sàcc ngir am dollar dana sàcc ngir am ko. Buy wax lu dul dëgg ngir am dollar dana wax lu dul dëgg ngir am dollar. Buy Faati waxtu dana faat ay waxtu julli ngir ami dollar. Buy yàqoo ki mbokkam ak ki am di jàmmoom dana yàqook ñoom ñépp ngir ami dollar. Buy faat bakkan sax jaral na ko faat bakkan ngir am dollar. Buy yàq moroomu goram ci sosal ko tuumaal ko dana ko def ngir ami dollar. Buy ba mu jeex. Maanaam moom alal ji lum ko jaral pour mu am ko rek dana ko def ngir am ko, ndax Yàlla gërëm na ko gërëmu ko yoonam nekku ci. Moom daal lim teg bëtam di ko jaamu mooy alal. Xaalis daal nu mu ko amee baax na, ndax da koy amee ci lu Yàlla gërëmam gërëmu ko yoonam nekku ci. Ndax day nar, sos, sàcc, wuruj, tappale, détournement, yoonam nekku ci. Moom daal alal la teg bëtam di ko jaamu, nu mu amee alal baax na, moom jaamu alal la. Xaalis bi nu mu ñëwee baax na, nu mu amee oto bu rafet baax na. Abdu dinaar mën nga ci dugal Abdu siyaara. Am na koo xam ne oto lay jaamu, bëtam yépp mi ngi ko teg ci dafa war a am oto, te day am oto, nu muy def pour am oto dana ko def. Yoonam nekkul ci Yàlla gërëm na ko gërëmu ko, ndax Yàlla du yàllaam ji mu nekk di ko jaamu, mais moom léegi lim teg bëtam mooy soxlaam bii di oto lay jaamu. Am na koo xam ne Abdu daar la, jaamu kër la, moom ay immeuble lay jaamu, nu mu def ngir am ko dana ko def. Noonu la amee koo xam ne tamit jaamu poste la, fonction, nu mu def ngir am poste, moo xam ci politique la ak lu dul politique, pour ñu fal ko dana ko def. Day wax lu dul dëgg, day dige lu dul def, day wuruj, day réeroo ki mbokkam, yoonam nekku ci. Day faat ay waxtu julli, day def lu xaraam, yoonam nekku ci. Moom daal teg na bëtam ci postu, teg na bëtam ci ak pal, teg na bëtam ci kër, teg na bëtam ci oto, teg na bëtam ci yére yu muy sol, teg na bëtam ci ay millions yuy dugg ci kontam, teg na bëtam ci ay terrain yu muy am, teg na bëtam ci ay jur yu muy am, moo xam nag la wala gëlëm la wala ay xar la wala yu ni mel. Moom daal yooyu mooy yàllaam ji muy jaamu. Moom jaamu yooyu la. Yooyu daal su ko amee radiya, su amee alal ji moom bég na, kontaan na. Su ko amul mer na, yoonam nekkatul ci kenn ak lenn lu dul loolu muy jaamu, loolu daal jotu ca, moo tax yoonam nekkul ci kenn ak lenn. Mbokk yi, xadis bi nanu ko jàngataat, nanu jàngataat xadis bi. Kenn ku nekk posé question boppam ne waa man mbaa jaamu, ndax jaamu Yàlla la wala jaamu sama liggéey bii may liggéey la. Am na koo xam ne nii liggéeyam bi mu am mooy yàllaam ji muy jaamu. Su fekkee ne yow yaa ngi am liggéey boo xam ne nii bu tisbaar jotee manoo bàyyi liggéey bi dem julli ji tisbaar, yow jaamu liggéey bi nga, jaamu liggéey bi nga. Bu tàkkusaan jotee mënoo bàyyi liggéey bi dem julli ji tàkkusaan, yow jaamu liggéey bi nga. Guddi ngay liggéey, bu timis jotee mënoo bàyyi sa liggéey bi dem julli ji timis, yow jaamu liggéey bi nga. Liggéey bi ngay liggéey nekk lu xaraam, lu Yàlla gërëmul, waaye liggéey bi faaw nga liggéey ko donte Yàlla gërëmu ko. Métier mu xaraam la, da nga nekk ci restaurant, nekk ci baar, di jaay sàngara, di jaay yàpp mbaam, sa yoon nekku ci. Yow daal loolu ngay amee xaalis, moom ngay jaamu. Kon yow jaamu Salaire nga, yow salaire ngay jaamu, yow ab xaalis ngay jaamu, mais doo jaamu Yàlla. Ajouté ci mépp métier mu xaram. Dama tudd jaay sàngara ak jaay yàpp mbaam, dugal ci di liggéeyee ci banque intérêt di ca bàyyee ko, moo xam yow yaa koy jël wala yaa koy joxe. Ki toog ci banque bi di liggéey moom lekkul riba, waaye mooy signé, mooy bind, mooy enregistré ñi jël riba bi. Moom it métier am day dugg ci métier yi nga xam ne Yàlla gërëmu ko. Toppee ko noonu ka nekk ci bërëbu PMI ya di fa liggéeyee, ñuy carte di jaay alal, di carte xaalis, di carte xaalis, day dugg ci biir ñooñu. Métier mu xaraam la métier wu leble junni di fayeeku junni ak nangam, moom mooy riba pour ki xamul riba. Leble junni di fayeeku junni ak nangam, wala nga leb junni di fay junni ak nangam, yow mi jël riba bee ki nga ko jox yépp dafa xaraam. Mbokk yi, lépp luy métier mu xaraam dugal ko ci biir yi yu Yàlla gërëmul. Ba ci yow mi nekk ci sa salon di jigéen, tiim ay bopp, tiim ay bopp di jokk kawar, di tegi greffage, di létt, di jokk ci kawar gi geneen kawar ak noo ko ci manti jokkee, moo xam da ngay tegi greffage wala cheveux naturel wala lu mu, yow dugg nga ci biir métier mu xaraam. Léegi lii Yàlla bëgg ko, lan moo tax mënoo ko bàyyi? Ndax yow jaamu xaalis nga, da ngay jaamu xaalis, da ngay jaamu xaalis, moo tax mënoo ko bàyyi. Sa métier mooy musique, da ngay dajale góor ñi ak jigéen ñi ñuy fecc, nga leen di tëggal di leen woyal, yow musicien nga. Ñu ne la musique dafa xaraam, nga ne ah mooy sama métier, Yàlla bëgg ko nga ne mooy sama métier. Dugg nga ci jaamu xaalis yi, jaamu xaalis nga. Yàlla nekkatul sa Yàlla, mais xaalis ngay jaamu. Yow mbërum làmb nga, ñépp a dajaloo nga futteeku ne dung kuusu taxaw, kuusu, kuusu laa koy faral di tuddee ngemb, kuusu taxaw, ponkalum jëmm, yaramam yépp ne dung ci biti. Ñu ne la mais yow lii dafa xaraam, jël sa kurfañ dàkk sa kanamu morom dóor, deret ja tuuru, bëñ ba damm, pare ñu fay lay million, nga ne ah moom lañ am de, mooy sunu métier. Ñu ne la dafa xaraam, nga ne doo ko bàyyi, jaamu xaalis nga. Millions yañ la tegal ci làmb ji, millions yi ngay jaamu. Kële concert ya muy tëgg ñu koy fay xaalis, concert ya lay jaamu. Yow miy liggéeyee ca boîte de nuit ba, yow miy tëggal ba ci ki yor ndëndam di tëggal musicien bi, wala mu yor riiti di ko riitil, wala mu yor xalam di ko xalamal, ñoo bokk benn àtte. Bàkkaar ba ñuy bindal musicien bi, ñu yor orchestre bi yépp ñoo bokk même bàkkaar bi lañ leen di bindal. Waaw, yéen lu tax mënu leen a bàyyi lu xaraam li? Ngeen ne ah mooy sunu métier. Yéen tamit jaamu xaalis ngeen. Ah nga gis ne jaam yi ñiy jaamu lu dul Yàlla bari na de. Kon lépp loo nekk lu xaraam te bàyyi woo ko te xaalis tax, da ngay dugg ci biir abdu diinaar, jaamu Yàlla, jaamu xaalis. Yenent bi nag nee na ku alkoo ngi noonu, koo xam ne ni au lieu que lu muy def mu sédd ci Yàlla, su Yàlla gërëmee mu def, bu gërëmul mu bàyyi. Alal ji ngay ut terewuñ la nga ut ko, mais utee ko ci nu Yàlla gërëm. Waa kay, su boobaa yow Yàlla mooy sa Yàlla, ba moo tax doon gi mu doon sa Yàlla moo lay orienté ci ni ngay utee diram, ni ngay utee dollar, ni ngay utee euro, ni ngay utee CFA, ni ngay utee lira, ni ngay utee rial, ni ngay utee, ni ngay utee. Yàlla moo lay orienté ca na nga koy amee ci marché ba. Booy jaay doo kooj, doo kooj, doo jël lu baax boole koog lu bon jaxase ko di ko jaay. Yow bu fekkee yaa ngi def loolu, yow commerçant bi, ba tey jaamu xaalis nga. Sooy jaay marchandise mu am ayib, téléphone bii ngay jaay mu am paan, nga nëbbu paan bi ki nga koy jaay bam jël ko, nga jël alalam lekk ko, mu jël téléphone ba dem di dépanner ji, yow it ba tey da ngay dugg ci biir noonu, jaamu xaalis nga. Gaa yi, ndax rëcc ci doon jaamu ko dul Yàlla yomb na? Yombul de. Li tax ma delloo si lu mel nii nag mu ngoog mooy debaawu boobu ba léegi jaamu nit ak jaamu Yàlla ba léegi ñenn ñi bàyyiwuñ ko. Moo tax ma ñëw tey def lii ñamali ok pour ngeen comprendre ne tappale baaxul. Waxoon naa ko ci émission daayira bii passé, tappale baaxul, nañ bàyyi tappale.
Nañ bàyyi tappale. Lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko wax démb, tey soog di ñëw, balaa ñu ko kenn di wax ne am na ñoo xam ne nii ay jaamu xaalis lanu, ñii jaamu yëre lanu. Nga dugal ci biir loolu nag lépp lu dugg ci biir loolu, dugal ko ci biir loolu. Lan mooy jaamu yooyu noonu le? Mooy lépp loo ne di ko ut mu lay jural dara, moo xam poste la, moo xam alal la, te nga koy utee nu Yàlla gërëmul, jaamu loolu nga. Ka yëkkati kàddu googu jur débat bu mel noonu, bu fekkee day ut la muy ut, uteewu ko nu Yàlla gërëm, moom it day dugg ci biir jaamu lu dul Yàlla. Moom mi wax wax ji. Keneen ku dul kooku di jéem a défendre wax jaag di ko jéem a taawi, su fekkee dafa am koy ut lu ko neex ku dul Yàlla, yow it yaa ngi doon jaamu kooku yow. Waaw, su fekkee ne lii Yàlla daf ko bañ, am ku ko def nga koy défendre ci loolu Yàlla bañ. Bu fekkee ne da nga bëgg kenn koo xam ne nii moom nga àndal am lu mu def naka su dul noonu, nga taxaw yow ne yaa ngi koy défendre ci naka su dul noonu, ba tey yaa ngi dugg ci jaamu kooku. Boobaa day génn ci cadre jaamu xaalis, mais day dem léegi ci jaamu mbindeefu Yàlla. Ndax wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdu in kaanu muminin. Ki nga war a ut lu ko neex mooy Yàllaa ko yonentam, ñooñu nga war a ut lu leen neex. Keneen koy ut lu ko neex ci lu naqari Yàlla, da ngay dugg ci jaamu kooku. Laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala borom Laxdar yi moom moo ko indi, yéegal na ko sax ci xadis, kenn du topp ku nu bind di ko utal lu ko neex ba jëlee ci merum sunu boroom tabaraka wa taala. Yow booy ut lu neex sa moroom, utoo lu neex sa boroom, di ut lu neex sa moroom ci lu merloo sa boroom, doo doonati sa jaamu boroom, mais sa jaamu moroom ngay doon. Loolu na leer pour ñu jàll ci ki nga xam ne nii moom karma ñangaan yaag farfaleeg ànd ak keeg, kooku moom débranché wu na ci yooyu, mais Yàlla sunu boroom a ko ñor subhaanahu wa taala, mu xam ne kat Yàlla mi ko ñor lu ko neex dong la war a wut, mais pas lu neex ma Sàmba wala lu neex ma Demba. Te képp ku nekk di ut te la ngay ut na nga koy utee Yàlla gërëmu ko, yaa ngi jaamu loolu. Xoolal maam Cheikh Al Hadj Malick, keroog wax naa ko ci émission aaxiru zaman bi weesu, yaatal naa ko ci wane mag ñi, ku mel ne maam Serigne Touba, ku mel ne maam Seydi Hadj Malick, niñ doon jàngalee wéetal Yàlla. Maa nga ubbee benn baytu Cheikh Al Hadj Malick bu mu naan wa taarikul awqaati li xidmati cheikhihi ka aabidil asnaami bi xayri miraay. Képp ku ñàkk a julli waxtu julli jot, ñu ne la sawaay julli jot na, kaay julli, nga bañ. Lan moo tax? Da ngay sàkkital sa sëriñ, da ngay bayal sa sëriñ tool, da ngay defaral sa sëriñ bi otoom, da nga koy baleel ëttam. Ba julli jot julli woo ba waxtu weesu, maam Seydil Hadj Malick nee na yaa ngi mel ne kuy jaamu xërëm ci lu dul benn werante. Yaa ngi mel ne kuy jaamu xërëm ci lu dul benn werante, maanaam sëriñ bi mooy sa xërëm yow. Seydil Hadj Malick a wax loolu. Léegi après loolu na nekk débat ci penc mi, mais mooy li wér. Ku nekk ci loo xam ne nii nit nga koy defal di ut lu ko ca neex ba Yàlla soxla la nga bañ pour wuy ji Yàlla, nit koo koy sa Yàlla jooy jaamu. Waaw, mooy sa Yàlla jooy jaamu. Waaw, léegi maam Seydi Hadj Malick mi wax loolu moo ne sëriñ la de, te moom sëriñ bi moo ne taalibe buy liggéeyal sëriñ ba julli jot bàyyi woo ko dem julli ji, sëriñ bi sa xërëm la booy jaamu. Xanaa xar mi mi ngi bëgg a yokk kawar gi nag, wala kawar gaa ngi ci bëgg a yokk. Kon jaamu ku dul Yàlla dafa bari ay façon, jaamu lu dul Yàlla bari ay façon. Abdu dinaar, Abdu dirham, Abdul qatifa, Abdul xamisa. Yenent bi nee na jaam yi ñu ngi fi, te nee na ñu alkoo ngi nii, ñu torox a ngi nii, ñu musiba dala ngi nii, ñoo xam ne ni Yàlla mi leen bind du priorité ci ñoom, mais alal, yére, oto, jigéen ju rafet, kër gu rafet, ay tool, ay jur, yooyu mooy priorité ci ñoom, mais Yàlla seen borom du seen priorité. Nee na ñu alkoo ngi nii, taisha alkunda, taisha torox na, taisha musiba mbabba kumba dal na, taisha tërëf na, taisha fakkastalu na, taisha ruur na kanamam ci suuf. Kan? Abdu dinaar, kuy jaamu xaalis, kuy jaamu xaalis, wa dirham, kuy jaamu ay dërëm. Dinaar façon xaalis la, dirham façon xaalis la. Man la ajouté ci lépp luy xeetu xaalis.
Koo xam ne loolu lay jaamu, nu mu ko amee baax na, Yàlla gërëm na comme gërëmu ko, na xaraam ba xaraam ba xaraam, yoonam nekku ci. Kooku day jaamu xaalis. Kon jaam yi dañoo bari. Am na ñoo xam ne jigéen la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne poste la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne oto la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne kër la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne seen leader politique sax la ñuy jaamu. Waaw, am na ñoo xam ne seen sëriñ sax la ñuy jaamu. Xanaa mbir mi gën a xóot. Wax naa léegi Seex Al Xaaj Maalik nee na ki nekk ci julli wala ci liggéeyu sëriñam ba waxtu julli jot bàyyiwu ko julli ji, sëriñ ba sa xërëm la booy jaamu. Mais yooyu yëpp dafay firi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mooy pour ñu tënk ko, lépp loo nekk yow mi may seetaan di ca yëngatu, gëstul ba xam ndax Yàlla gërëm na koom déet, ndax dagan naam daganul. Bu dee métier mi la, seetal ndax dagan naam daganul. Ok, ndax dagan ak xaraam ci loxo sunu borom tabaaraka wa taala la nekk. Mu naan la lii baax na baaxul, li baax nga def, li bon nga ba. Waaw, yow boo nekkee ci lu xaraam ñu ne la lii xaraam na baaxul, ba ko nga lànk ne doo ko bàyyi, loola nga nekk mooy doon sa xërëm booy jaamu. Kon xaalis dana doon xërëm, ay yére dana doon xërëm, oto dana doon xërëm, kër dana doon xërëm, fonction dana doon xërëm, contrat buñ la signéel dana doon xërëm. Ah, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba mu jeex. Léegi nag loolu yëpp lan moo koy dàq? Mooy baatu laa ilaha illa allah. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Tey amul lu yayoo ñu jaamu ko wala ku yayoo ñu jaamu ko, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor, illa allah, ku dul buur Yàlla. Waaw, bànneexu bakkan sax suñu borom nee na am na koo xam ne moom lay jaamu. Afara ayta man ittaxada ilaahahu hawa, afara ayta man ittaxada ilaahahu hawaahu. Yàlla nee na Rasulullah am na ñoo xam ne ni man mi leen bind defuñ ma Yàlla, mais seen bakkan lañ def Yàlla. Seen bakkan la ñuy jaamu, seen bakkan lu mu bëgg ñu jox ko ko, ndax seen bakkan la ñuy jaamu. Suñ waree ànd ak jigéen ju leen daganul, danañ ànd ak moom ngir ut ci bànneexu bakkan. Buñ waree lekk lu xaraam, danañ lekk lu xaraam ngir ut ci bànneexu bakkan. Buñ waree naan lu xaraam, danañ naan lu xaraam ngir ut ci bànneexu bakkan. Buñ waree tagg nit ngir kooka defal leen li neex seen bakkan, danañ ko tagg ngir seen bakkan la ñuy jaamu. Suñ waree ŋàññi nit ngir kooku buñ ko ŋàññee am ku kontaan ca ñoom, loolu jural leen seen bànneexu bakkan, danañ ko ŋàññi ngir kooka kontaan ci ñoom, ñu am seen bànneexu bakkan. Ndax lan? Seen Yàlla mooy seen bànneexu bakkan. Waaye bu laa ilaha illa allahu dëggoo, buum yooyu yëpp ngay dagg. Ku dul Yàlla du doon sa Yàlla, lu dul Yàlla du doon sa Yàlla. Koy àndal nag su boobaa, aha, fa la amee solo nag. Wa an yuhibba lillah wa yaxdaba la, ah, wa yarda la. Borom Laxdari ni mu ko jàngalee ci suñ dar si Laxdari bi, koy bëgg da nga koy bëgg lillah, koy bañ da nga koy bañ lillah, koy gërëm da nga koy gërëm lillah, koy ànd ak moom da ngay ànd ak moom lillah. Sa lépp day dellu ci ngir Yàlla, ndax yow amoo Yàlla judul Yàlla. Sëriñ bi da ngay ànd ak moom ngir Yàlla, ci lu neex Yàlla. Bu la bëggee def loolu neexul Yàlla, nga lànk taxaw, mooy ànd ngir Yàlla. Sa waajur bi la jur sax da ngay ànd ak moom lillah. Su la def diggalee lu Yàlla gërëm nga def ko, su fekkee mi ngi la bëgg a def loolu Yàlla gërëmul nga taxaw. Waxuma ak leader politique, waxuma ak sa collègue, waxuma ak sa ami, sa xarit, waxuma sa soxna, waxuma ak sa, waxuma ak sa ku ci nekk ci ñoom. Bu la bëggee def loolu Yàlla gërëmul nga taxaw. Lan moo tax? Mooy yow da ngay dund laa ilaha illa allah. Kay yow benn Yàlla képp nga am. Ci Yàlla jooju ngay àndee koy àndal, ci Yàlla jooju ngay tàqalikoo koy tàqalikool. Loolu nag ci ngay doonee abdan lillahi waxda, abdan lillahi waxda, ci ngay doonee jaamu Yàlla képp. Aji wax ji bu dee waxam lii la wundu, lii mooy lu jub li, bu wundul lii jub jubul, lii mooy wax ju jub ji. Mooy ñun ñëpp dañoo war a fexe ba ñun ñëpp ñu doon jaamu Yàlla képp kott dong, bañ a doon jaamu nit, bañ a doon jaamu daraja, bañ a doon jaamu alal, bañ a doon jaamu poste, bañ a doon jaamu dara, waaye ñu doon jaamu Yàlla wahdahu la sharika la. Loolu ku nekk ci nun na ci dugg ruq mën a kan nga jàngat ci sa bopp, dalee ko ci man miy wax. Waaw, man maa nekkuma ay jaamu yëre yu rafet, mbaa nekkuma jaamu jigéen.
Mbaa nekkuma jaamu xaalis? Mbaa nekkuma jaamu siiw, bëgg a siiw? Am na koo xam ne siiw sax lay jaamu, moom siiw lay jaamu. Nu mu def ba siiw rek dana ko def. Waaw, bu waree sol col gu bon taxaw ci kaw seen di wëy pour siiw dana ko def. Su waree def benn vidéo daggi saaga ngir nit ñi di ko suivre mu siiw dana ko def, ndax moom li muy jaamu siiw la. Am na koo xam ne sax ay vues lay jaamu, xamoo abdu vues. Am na koo xam ne ay vues yu bari lay jaamu. Moom na def benn vidéo boo xam ne day def buzz, tëf buzz. Ok, ndax lan? Ay vues lay jaamu, ay revenu lay jaamu, ay revenu YouTube, ay revenu TikTok, ay publicité yuñ ko mën a jox gannaaw bu animé page am moom am doole. Moom yooyu lay jaamu, foofu la teg bëtam. La muy dugal ci page am baax naam baaxul, yoonam nekku ci. Day jëriñam jëriñul, yoonam nekku ci. Day yàq gorom, day defar, yoonam nekku ci. Moom daal vidéo bu mën a dugg jural koy vues, moom na ko dugal mu jural koy vues, ndax jaamu vues la, ay vues lay jaamu. Nu vidéo bi gën a baree ñu ko seetaan, moom loolu la def yàlla ji muy jaamu moom. Kon xërëm yee ka bari, yàlla yee ka bari, li ñuy jaamu walis yàllaa ka bari. Loolu yëpp nag lañ war a dog buum yëpp jëm ci jaamu yàlla wahdahu la sharika la. Loolu moo doon ñamali gi. Waaw, loolu moo doon ñamali gi. Léegi nag bu kenn moomale wax ji ma Sàmba wala ma Demba, yow dalee ko ci sa bopp. Yow mi nga xam ne yaay déglu, yow càmbaral sa bopp bi ma tàmbalee ci ñamale gi ba fii ma toll, mbaa amoo benn ci yii ma wax nii boo doon jaamu walis yàlla. Soo ko amoon nga tuub ci sa yàlla jooju ngay jaamu te xam ne yàlla dong nga war a jaamu. Laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla nu yàlla xiir ci yii yëpp bu mu doon sunu priorité, mais yàlla doon sunu priorité subhanahu wa taala. Alal, daraja, siiw, postu, lu mu ci yooyu rek, yàlla bu mu doon yàlla ju nuy jaamu. Yàlla na yàlla doon sunu yàlla ju nuy jaamu wahdahu la sharika la. Bu ñuy liggéey lillah, ñu am liggéey ba yàlla gërëm. Lu ñuy ut ñu utee ko nu yàlla gërëm. Buñ ko yoree ñu yoree ko nu yàlla gërëm. Ok, lu ñuy def rek ñu jiital ci yàlla, xam ne yooyu dara du ci suñu yàlla. Gis nga noddukat bi bu waxtu julli jotee day fekk gaañam ñi ngi ci àdduna, ñee ngay jaay, ñee ngay bay, ñee ngay nekk ca machine ya, technicien lanu, ñee ay caméraman, ñee ngay live, ñee mu ne allahu akbar. Li ngay nekk dara màggu ci yàlla gën a màgg li nga nekk yëpp. Allahu akbar, li ngay nekk dara màggu ci yàlla gën a màgg li nga nekk yëpp. Ashhadu an la ilaha illa allah. Fàttaliwaat la, rappel, dafa la rappel ci ne la yaa ngi nekk ci lii. Moo ne yow yaa waxoon ne yaa ngi seede di gëm di dëggal di wóolu ne amul ku nuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla. Yaa waxoon ne maa ngi seede di dëggal di wóolu ne waruñoo aju ci ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ko bu yenant. Ok, léegi nag gannaaw yow yaa seede loolu dëggal ko, hayya ala salaa, kaay ñu julli, hayya ala falaa, kaay ci mbég mi. Allahu akbar, li nga nekk rëyul màggul, yàlla dong rëy ta màgg. Afaala tafdil la jëfandikoo, akbar, gën a màgg. Mën na am li nga nekkoon jàpp nga ne lu màgg la, waaye loolu màggul, yàlla gën a màgg. Léegi na toog di la nekk ba liqaam jot, mu defalaat la rappel bi ne la xadd qaamati salaa, dolli ko ci biir liqaam. Léegi nag jeex na, léegi tey ñu ne allahu akbar, julli gi door. Léegi nag ñuy xool ba xam yow ma nekkoon di connecté, da nga bàyyi connexion ba dem julli ji. Yow ma newoon di fóot ca fóotukaay ba, da nga bàyyi la nga doon fóot dem julli ji. Yow mi nekkoon di paase, yow mi nekkoon di togg, yow mi nekkoon di jaay, client yi wër la, yow mi nekkoon ca bureau bay liggéey di signer papier ya, ndax da nga ko bàyyi dem julli jéem déet? Ok, ci la ñuy xamee ndax yow métier mi nga nekk mooy sa yàlla wala yàlla mooy sa yàlla. Bu dee yàllaay sa yàlla, bu ñu waxee yooyu da nga bàyyi la nga nekk dem wuy ji yàlla. Yàlla na yàlla képp di sunu yàlla, lu dul yàlla matunu yàlla te nu ko mos a mat. Yàlla bu nu xalaat lu dul yàlla di sunu yàlla. Ci yii ma tudd yépp, yàlla bu ci lenn di sunu yàlla. Yàlla na yàlla képp kott dong doy nu yàlla ba lu ñuy ne, ku ñuy àndal, lu nuy yëngu, lillaahi minallaahi ilallaahi, lépp rek di yàlla incha allah. Yàlla ñu si yàlla dimbale. Loolu moo doon ñamale gi. Ñu dugg nag ci sunu thème incha allahu taala. Ni ñu leen ko waxee woon ci ndoorteli ba tey, mooy tey ngëneelu Saabaan la ñu fas yéene waxtaane, waaye woor gi nga xam ne taamu nañu ñu di ko woor. Saabaan mooy weer wi ñu nekk. Weer wi nag Weer wu am histoire la. Weer wu am histoire la. Bokk na ci histoire weer wi mooy ci lañu ëlbatee woon kaaba gi, wala ëlbatee woon xibla bi mu jublu ca kaaba ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, bu ñu daan julli mook saxaaba yépp ñi ngi jublu baytul maqdis, fële ca Jérusalem, fa la penku bi nekkoon, fa lañ daan jublu bu ñuy julli. Waaye ci weer wi ñu nekk di weeru baraxlu, fekk yonent bi lu yàgg mi ngi xaar sunu borom jox ko ordre, ndax xelam yépp ak xolam mi ngi nekkoon ci jublu kaaba gi, mais sunu borom joxagu ko ci woon ndigal, mu toog di xaar ndigal. Dikkuk ndigal loolu ci weer wii la tombeel. Ci weer wii la tombeel. Dem nañ ba ne ci weer wi bi mu xaajee muy nisfu saabaan, boroom xam-xam yu bari nee nañu ci guddi googu noonu le di nisfu saabaan, mooy weer wi bi mu xaajee ci la ordre bàyyeekoo fa sunu borom. Sunu borom yabal Jibril ne ko boo demee ca sallallahu alayhi wa sallam ne ko qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra almasjidi alxaram wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu wa inna alladina utul kitaaba la yaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim wa ma allahu bi gaafilin amma yacmaluun wa ma allahu bi gaafilin amma yacmaluun. Sa yéene ji bis ni ki tey matal naa ko, ndax li nga fas ci sa xol bëggoon ko mooy bul jublooti, bañ a jublooti baytul maqdis di jublu kaaba. Sa yéene googu nag matal naa ko, bis ni ki tey jox naa la ndigal, booy julleeti del jublu baytul maqdis wala del jublu Màkka kaaba ga. Waaw, del jublu kaaba ga. Loolu mbokk yi mi ngi dëppoo woon ak weer wii. Ndax yenent bi lu mu bëgg Yàlla fekk si ko ci, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaaja, moo tax mooy danaa la jox ba nga kontaan. Te sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon jëfandikoo ndigalu Yàlla loo xam ne am na lu ko gënaloon Yàlla jox ko ca ndigal, waaye ñemewul a jëfee lu dul li ko Yàlla sant. Moo tax mu doon julli di jublu Jérusalem, baytul maqdis. Gannaaw nag lu mu bëgg Yàlla defal ko ko, Sayyidatuna Aïcha nee na sa borom daal mosuma seetlu daal lu dul ne rek li may seetlu mooy loo bëgg rek mu defal la ko. Comme ni mu ñëwee ci Saywul Buxaari ci xadis bu Buxaari solo, yaa Aïcha di wax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo bëgg rek Yàlla defal la ko. Loolu daal gis naa ne Yàlla moom may na la ko ci boppam, mooy loo bëgg rek mu defal la ko. Te loolu mu bëgg Yàlla defal ko ko nag mooy ëlbatiku jullit ñi jublootuñu Jérusalem du jublu Màkka. Weer wii ñu nekk muy Chaabaan mooy anniversaire bi. Weer wii mooy anniversaire u ëlbatiku jublootunu Jérusalem di jublu Màkkatal Mukarram ca Kaaba ga. Waaw, fekk boobu jullit ñi 10 weer ak juróom-ñaar, 10 weer ak juróom-ñaar yu teg 3 fan bu ñuy julli ñi ngi jublu Jérusalem. 10 weer ak juróom-ñaar yu teg 3 fan, maanaam 2 at, lu jege 2 at yoo xam ne nii bu ñuy julli du nu jublu fudul Jérusalem. Waaye daal benn bisu talaata dëppook xaajalug weeru Saabaan ci la ko suñ borom jox ordre ne ko bis ni ki tey nag del julli di jublu fi nga xam ne moom mooy Kaaba ga, ndax gis naa ne loolu moo lay kontaan loo, li lay kontaan loo nag defal naa la ko, sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu ci événement faar yi la yu rëy yi nga xam ne ni xew na ci weer wii ñu ne di weeru baraxlu. Mbokk yi, baraxlu weer la wunu sopp di ci woor. Ibnu Rajab alxanbali, Ibnu Rajab alxambali nee na woor weeru Shaabaan moo gën woor weeru ashurul xurum, weer yi nga xam ne lu mel ni kii muharram ak yeneen weer zil qa'da ak zil xijja ak yi ni mel. Nee na woor weeru Shaabaan moo leen gën, weer wi ñu nekk moo gën woor weer wu mel ni weeru tamxarit ak li muy bari bari ngëneel ci woor ko, wala weeru tabaski yu ni mel. Te nee na mbooleem koor gooy woor di ci coobarewu, nekkul farata ju ñu farataal ci yow, mais da ngay woor rek ngir ut yiw, tatawu. Nee na koor googu gi ci gën mooy koor gu jege weeru koor, weer wi njëkk avant ñuy woor ak weer wi ci topp gannaaw koor gi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax dañoo jege weer wi gën nga xam ne ni ci la ñuy woor mu nekk farata. Mu ne loolu wa takunu manzilatuhu min alsiyaami bi manzilati sunnani rawatibi maa alfaraidi qablaha wa baadaha wa hiya takmilatun li naqsi alfaraid. Ibnu Rajab mu ne li tax woor ci gën, mu ne wàccuwaayu woor avant ñuy koor, avant koor gi di dikk ak après koor gi, daa mel ne ni tisbaar jot nga naafila laataa ngay julli tisbaar ak naafila gannaaw boo jullee tisbaar. Mu ne wàccuwaay woowu lay am. Wàccuwaay woowu lay am. Balaa ñoo julli tisbaar nga naafila ay ràkka, gannaaw buñ jullee tisbaar ba noppi nga naafila ay ràkka. Wàccuwaay woowu naafila yooyu am moom itamit mooy wàccuwaayu laataa ñuy woor nga naafila, ak bu ñu wooree ba noppi, maanaam nga naafilaa koor, nga woor laataa weeru koor gi di dikk muy naafila, ak bu ñu woree weeru kori, weeru korite di Saabaan, moom it nga woor ci. Ni nga xamee ne sunanu rawaatib, julli avant ñuy julli wala julli après bu nu jullee, moo ëpp doole nga naafila ci yeneen waxtu yu bokkul ak naafila yooyu tolloog waxtu farata yooyu. Noonu la, noonu tamit la woor laataa ñuy woor ak woor gannaaw bu ñu wooree ëppee doole nga woor yeneeni weer luñ ca digle nga woor ko. Ibnu Rajab Alhambali moo wax loolu rahimahullahu taala. Léegi ñu ñëw nag ci sallallahu alayhi wa sallam ak wooram li nga xam ne mooy weer wii di weeru baraxlu. Xadis rot na ne Yonent bi daan na woor weeru Shaabaan, weer wi yépp. Ku mel ne imam Ahmad, Abu Daawud, Nasaayi, Ibnu Maaja ak ñu dul ñoom, ku ci nekk ci ñoom génne na xadiisu Ummi Salama radiyallahu anha, mu ne maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam saama shahrayni mutataabi'ayni illa annahu kaana yasillu sha'baana bi ramadan. Mosumaa gis yonent bi di woor ñaari weer yu mu toftale, nga xam ne ñaari weer yépp lay dogandoo, lu dul weeru baraxlu ak weeru koor lay boole ñaar yëpp woor ko. Nee na mosuma gis nag muy def loolu ci weneen weer wala yeneen weer yu dul ñaari weer yi, woor Shaabaan ba mu jeex, mu woor weeru koor ba mu jeex. Loolu benn xadis la buy wane ne wala bu ñëw di indi wooram weer wi ba mu jeex. Jàppal loolu, dana ñëw ci leneen, dana ñëw ci leneen luy wane ne kat lépp gi nekkul weer wi yëpp, mais lu ci bari la woon. Te loolu mooy li gën a joy. Wax naa la ku mel ni Abu Daawud nettali na xadis bi, mais moom riwaaya bi mu indi dane anna nabia sallallahu alayhi wa sallam lam yakun yasuumu min alsanati shahran tamman illa sha'baana yasiluhu bi ramadan. Sallallahu alayhi wa sallam daawul woor moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nekkuloon di woor ci Weer yi ba weer wi jeex, woor weer wi yépp ba mu jeex tàkk, lu dul weeru Saabaan muy baraxlu, sallallahu alayhi wa sallam woor ko taqale kook li nga xam ne mooy weeru koor. Xadis boobu lan lay wane? Mooy jëmmi woor weer wi yépp. Xadis bi di xadisu Ummu Salama, moom li muy wane mooy yenent bi weer wi yépp la daan woor sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo demee ci saxiixu Muslim, xadisu Abi Salama, Ummi Salama lee la wax, mais Abi Salama moom lu mu wax, dane sa'altu Aïchata radiallahu anha an siyaami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat kaana yasuumu xataa naqula qad saama wa yuftiru xataa naqula qad aftara walam arahu saa'iman min shahrin qattu aksara min siyaamihi min sha'baana kaana yasuumu sha'baana kullahu kaana yasuumu sha'baana illa qalilan. Abi Salama dane mosuma gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor weer, wala Yonent bi daan na woor ci weeru Shaabaan. Abi Salama moo ne dama laaj Aïcha, waa kay dama laaj yaay Aïcha ci ne ko waaw weeru baraxlu moom nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wooree weeru baraxlu, ndax daf daan woor ba weer wi jeex wala dafay woor ab diir mu arrêté, nu mu ko daan wooree? Mu ne Yonent bi de daan na woor bañ na du dog, kaana yasuumu xataa naqula qad saam, danaan woor bañ naan day woor weer wi yëpp. Léeg-léeg noonu la daan wooree Saabaan, léeg-léeg tamit mu dog bañ naan du woorate ci weer wi. Mosuma koo gis muy woor weer ba mat sëkk lu ëpp, wala mosuma koo gis muy woor lu bari ci weer lu toll ne li muy woor ci Saabaan. Maanaam weer yëpp bu ñu dajaloo li ëpp bu dul weeru koor li muy woor, weer wi ëpp li muy woor mooy weeru baraxlu, mooy weer wi ñu nekk la ëpp lu mu daan woor sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit daan na woor léeg-léeg weer wi ba mu jeex tàkk, léeg-léeg it daan na woor weer wi ba mu des tuuti, léeg-léeg daan na woor weer wi ba mu jeex tàkk, léeg-léeg mu woor weer wi ba mu des tuuti. Xadis bi lan lay wundu, lan lay tegtale? Léeg-léeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooraan weeru Saabaan ba mu jeex tàkk. Ba tey xadis bi lay la ci ñi saxal woor weer wi ba mu jeex tàkk. Même xadis bi tamit lay la ci ñiy wax ne doo woor lépp, da ngay woor ba mu jege nga arrêté. Ba tey même xadis bi lay la ci ñooñu. Beneen xadisu yaay Aïcha buy tegtale ne weeru Saabaan Yonent bi daawu ko woor ba mu jeex, ba tey Muslim moo ko nettali, xadis 746. Daf ne wala alamu nabiya sallallahu alayhi wa sallam qara alqur'ana kullahu fi laylatin wala salla laylatan illa subh wala saama shahran kaamilan gayra ramadan. Mu ne daal li ma nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp te xam ko, mosuma koo gis genn guddi mu jàng ci kaamil bi ba mu jeex, mosuma koo gis tamit genn guddi mu julli ko ba yegg suba, julli ko ba yegg suba, wala salla laylatan ila subhi, julli gannaaw gee ba fajar jot ba suba jot. Waaye mosuma koo gis tamit mu woor weeru mat sëkk lu dul weeru koor. Loolu benn xadiis la buy wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daawul woor weer wi ba mu jeex, mais lu bari la ci daan woor, mais daawul mat. Buxaari ak Muslim ba tey indiwaat xadiis buy feddaliwaat loolu. Muslim 1971 wala Buxaari 1971, Muslim 1157.
Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma moo ne maa saama nabi sallallahu alayhi wa sallam shahran kaamilan qattu gayra ramadan. Yenent bi mosula weer, mosula woor weer ba mat sëkk lu dul weeru koor, weeru mat sëkk. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo woor lu dul weeru koor. Weeru koor rek la mos di woor weer wu mat sëkk. Sindi xadiisu Ummi Salama bi mu koy sarxa, boroom xaaseetu Sindi bi mu firi yasillu shaabaana bi ramadan ay fa yasuumuha jamian, zahiruhu annahu yasuumu shaabaana kulla. Mu ne li feeñ mooy lim wax ne da doon jokkale Shaabaan ak weeru koor, mooy kon da daan woor Shaabaan ba mu jeex. Lakin qad jaa ma yadullu ala xilaafihi, waaye dafa am yeneen xadis yu ñëw di wuuteeg wax jooju noonu le. Fa lidalika xumila ala annahu kaana yasuumu gaalibahu fa ka annahu yasuumu kulluhu wa annahu yasiluhu bi ramadan. Mu ne waaye liñ jamtalu ñu mën ko jëlee ci xadis bi mooy li ëpp la daan woor ci weer wi, ba mel ne daf koo jokkaleeg weeru koor, mais fekk jokkaloowul li nga xam ne mooy koor gi, jokkalewu koog weeru koor. Daf ci daan woor lu bari rek, waaye nekkul ne weer wi yëpp la daan woor moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo dajalee xadis yi, ñenn ñi dañuy wax ni léeg-léeg la daan woor ay fan yu bari ci weer wi, léeg-léeg mu wooroon weer wi yëpp. Waaw, léeg-léeg mu woor weer wi yëpp. Ñenn ñi noonu lañ jëlee xadis bi, dañ ne danaan woor lu bari ci weer wi, léeg-léeg yi tamit mu woor weer wi yëpp ba mu jeex sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñenn ñi ne xadiisu Ummi Salama bi lim ci jublu mooy woor na weeru koor, lim ne annahu saama sha'baana illa qalilan, woor na weeru koor ba mu des lu néew, boo ko booleeg woor na, maanaam woor na baraxlu ba mu des lu néew, boo ko booleeg woor na baraxlu lépp. Li muy firi rek mooy lu bari la ci daan woor, ndax dagan na ci luxa nga woor lu bari ne woor naa lépp. Mi ngi mel ne nga ne kenn desul, ñëpp a ñëwoon, fekk du ñëpp, mais am na ñu des, mais bari waayu ña fa ñëw moo tax nga ne ñëpp a ñëwoon, kenn desul, kenn desul. Loolu wolof di waxee waxin wu mel noonu, loolu tamit dafa am ci arab, mooy woor lu bari ne lépp la, fekk du lépp mais lu bari la. Xaafis Ibnu Xajar moom it lu mel noonu la saxal, ne kaana yasuumu mu'damahu, li ëpp daal la daan woor. Bu ñu dajalee xadiis yi, mooy xadiisu Ummi Salama bi, bu ñu ko déggee mooy li ëpp la Yonent bi daan woor, mais nekkul weer bi yëpp. Da daan woor li ëpp mais pas lépp. Waaw, li ëpp ak lépp du benn. Yonent bi daan na woor weer wi di weeru baraxlu, li ëpp ci weer wi, mais pas léppi weer wi. Noonu lees koy déggee. Tibi moom ne yuxmalu ala annahu kaana yasuumu shacbaana kullahu taaratan wa yasuumu mucdamahu uxra li alaa yutawahama annahu waajibun kulluhu ka ramadan. Tibi moom daf ne li jamtalu daal ñu mën ko jàpp mooy sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu woor weer wi yëpp, léeg-léeg mu woor li ci ëpp, ngir rek bañ nit ñi jàpp ne woor weer wi yëpp dafa nekk li nga xam ne mooy farata, comme woor weeru koor ni mu nekkee farata. Xaafis Ibnul Xajar nee na nag wax ju njëkk ji moom mooy li nga xam ne mooy gën a wér ka waxu Tiibi ji, mooy daal li ëpp la daan woor moom sallallahu alayhi wa sallam, mais pas woor lépp. Loolooy li gën a wér. Li ëpp la daan woor mais pas woor lépp, loolooy li gën a wér. Kon mbokk yi, gis nga ne kon weer wi weer wu am nga ne la pour di ko woor. Léegi koor gi nag dañoo bëgg, am na sax riwaaye yu dem ba ne bu weer wi xaajee bu leen woor, soo tàmbalee di woor ba weer wi xaaj bul woorati.
Loolu benn la ci biir riwaay yi nga xam ne boo ko booleeg yi bu ci nekk rek ay discussion la. Mais bu ñu la doon résumé mooy ne la weer wi ñu nekk daal boo ko mënee fexeel ba di ci woor lu baree bari. Weer wi ñu nekk soo ko mënee fexeel ba di ci woor lu baree bari. Fexeel yi tamit ba boo ko wooree bu weer wi demee bay bëgg a jeex nga arrêté, bañ ko jokkaleeg weeru koor. Loolu dañ ko sib ngiru Maalik, ñoom dañ ko sib jokkale koog weeru koor. Kon boo wooree ba nga xam ne nii ñu ngi naan ñu ngi seenu weer, arrêteel, arrêteel, bul jokkale weer wi ak weeru koor. Te bu ñu dajalee xadiis yi root yépp, loolu la boroom xam-xam yi dëppoo ci bariwaayu boroom xam-xam yi, ñu ëpp ci ñoom dañu ne woor li ëpp mais pas woor lépp weer wi. Kon loo ci gën a mën a baril sa koor baril ko. Waaw, loo ci gën a baril sa koor baril ko. Ki yoroon bor nag, nga xam ne moom dafa yoroon boru koor, moom liy priorité am mooy mu fay ay borom. Loolu mooy priorité am. Ki yoroon ay boru koor, priorité am mooy mu fay ay boru kooram. Rawatina sunu mbokk jigéen ñi, attention, bari na ku yor ay boru koor yum fas yéene wula fay, te erreur la. Sharia may na la bu dee da ngay nàmpal wala nga am doom wala nga feebar, ñu teggi la koor gi. Bu dul kay lele nga xam ne ku mënatu la woor la ngirug wéradi, ñu ne la kat léegi ngoon gu nekk joxe lu tolloog benn mburu muy muddu. Lu dul ku mel noonu nga xam ne da ngay joxe dara bu ngoon jotee ngir loolu teggi la koor gi. Keneen ki mooy koo xam ne moom mënu la woor, mais nag day jàpp war a fay. Boo yoree boru kooru daaw, boru kooru daaw te fayoo ko ba waxtu wi, gaawal nga fay ko. Ndax lan? Soo ko fayul bañ ne taafeet weer wi feeñ na, bor bi du la wàcc de, di nga ko fay, waaye boo koy fay da nga koy booleeg daan buñ lay teg. Maanaam 2022 nga yoroon boru koor, fayoo ko ba 2023, tey ëllëg, tey ëllëg, amoo ngànt lu la ko tee fay ci wéradi, ci wéradi. Mais wér nga, yaa ngi lekk ka naan, dina naan ataaya ak boisson ki soow, wér céng, dara jotu la. Gannaaw bi ñu waree ba jëmmi jamono nga continuer ci càggante googu ba weeru barax lu dikk, ñu ne la gaawal nga fay say koor, gaawal ngay fay sa koor. Fay boru koor werante nañ ndax gaawee ko moo gën wala yéexe ko moo gën. Ñii ne gaawee ko moo gën, ñii ne yéexe ko moo gën. Ñi dañ ne dañoo bëgg buñ ne weer wi jeex na rek, weeru baraxlu wala weeru korite nga fay sa koor. Ñeneen ñu ne déedéet, bàyyi ba Shaabaan nga fay ko moo gën, ndax nga ne li nekk ci weer wi ak li mu làmboo yëpp. Léegi yow da nga bokkoon ci ñi jàpp ne damay bàyyi ba Shaabaan muy baraxlu ma fay. Léegi Shaabaan dikk na, ngay fay matala goo koor gi dikk, wala fayoo ba koor gi dikk. Kooru 2023 bi dikk na, nga yoroon bor ci 2022, da ngay fay boru 2023 bi, te ngoon gu nekk nga natt mudd joxe. Chaque jour booy fay day ànd ak daan buñ lay teg. Chaque jour da ngay woor boole kook natt mudd joxe. Yooyu dafa mat a xam, bañ a dugg ci ñoom kinne caam ak yirim caam yu sàggan yi nga xam ne dañ naan man duma fayloon, duma fayanteeg yàlla bor. Waaw, boo amee ñàkk xelum leblenteeg yàlla kay, nga war a mën a am xelum fayanteeg moom. Waaye man duma fayanteeg yàlla. Waaw, doo fayanteeg yàlla, baax na ba nga dugg ci bàmmeel di nga xam. Dugg ci bàmmeel yóbbaale benn benn bisu koor ëpp na. Benn bisu koor xajul ci bàmmeel, waxuma ay bis walay weer. Benn bisu bàmmeel xajul ci. Gis nga koor pour wan la fay ko ni mu amee doole. Soo amoon feebaru xel, li ñuy tuddee maladie mentale, nga am ko, feebar bi bàyyiwu la ba mu mat 40 ans nga soog di wér. Keroog bi nga wéree, sharia danaa la 40 ans yi fay ko, bokkul ak julli.
Julli lañ lay baal gannaaw bi nga wéree nga fay, nga bañ a fay julli yooyu nga xam ne nii dafa fekk bi nga xamee ne yaa ngi am boru julli yi, dafa fekk yaa ngi nekk ku wéradi. Waaye koor moom, même boo amee wéradik xel, téere yaxal nañ ne gannaaw 40 ans wala 60 wala nu mënti toll, boo wéree moom da ngay fay boru koor yëpp, ngay fay année yi nga xam ne nga feebaroon yëpp, da ngay fay année yooyu yëpp. Waaw, léegi kii yor maladie mentale lañ wax li, yow mi ko yorul nag, yow jigéen ju gis mbaax dong nga, da nga am benn fan boo siburu woon dem ci hôpital, ñu ne la mënoo woor la, yow nga lànk na doo fay boru koor boobu noonu la ñu naan la fayal, nga naan man duma fayanteeg Yàlla. Baax na. Nañu ñaan Yàlla musal nu ci yooyu, ndax yooyu musiba gu dal ci diine la. Jullit boo xam ne ñeme yàllaam yegg na ci mën a yor boru julli yum ne du ko fay. Jullit boo xam ne ñeme yàllaam yegg na mën a yor ay boru koor yum ne du ko fay. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Xalkane googu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dem ba yoral Yàlla ay boru julli ne doo ko fay, ndax lan? Yow daal Yàlla sa xarit la, doo fayanteeg moom. Way sàmba, musiba la de, musiba la, musiba la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbokk yi, kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, mooy weer wi ñu nekk bëgg nañ baril ci looy woor, waaye bëgg nañ nga baril ci looy jàng alquranul karim. Bëgg nañ nga baril ci looy jàng alquranul karim, ndax am nañu ne dinañ koy tuddee shahrul quran. Weer wii am na ñu koy tuddee shahrul quran. Anas ibnu Malik radiallahu anhu moo ne: kaana almuslimuuna ida daxala shacbaan wa aqbalu ala almasaahifi fa qara'uuha wa axraju zakata amwalihim taqwiyatan liddaifi walmiskin ala siyaami ramadan. Anas ibnu Malik nee na jullit ñi bu weeru Shacbaan teruwaan dañuy génnee seen kaamil yi di jàng alquranul karim, seen azakay alal yi ñu génne ko jox ko miskin yi ngir ñu am ravitaillement ci biir koor gi. Anas ibnu Malik nee na jullit ñi su weer wi teruwaan di weeru baraxlu dañuy génne seen kaamil yi di jàng alquran, waaye jël seen alal di ko joxe, di génne azaka ci seen alal ngir lan? Miskin yi amul lu ñu suturloo, mën a am lu ñu suturloo ci biir weeru koor gi. Mu ne loolu jullit ñi aada la buñ baaxoo daan ko def, mooy bu weer wi teruwaan ñu génnee seen azaka ci seen alal, waaye duñ ca yem, dañuy génne seen kaamil ya di jàng alquranul karim. Ibnu Rajab alhambali daan wax ne woor weeru Saabaan daa mel ne entraînement, siyaamuhu ka tamrini ala siyaami ramadan, daa mel ne entraînement ngir mën a woor weeru koor. Dañoo bëgg weer wi nga tàmmal ci sa yaram woor ngir bu weeru koor gi dikkee koor gi bañ laa sonal. Ndax yow mi nga xam ne ci weer wi miin nga ci woor ay fan, bu weeru koor gi dikkee du la sonal. Mais su fekkee dang ne ah man moom du ma bëree combat bu ndaw, grand combat rek laay bëree. Ah waaw, grand combat bu ñëwee nag mën nañ laa daan, waaye da ngay jéem a tàmmal sa bopp di bëree combat yu ndaw yi nag ngir grand combat bi nag nga mën cee daan. Waaye am na koo xam ne buy woor premier jour gi di feebar, premier jour bi, premier jour koor buy woor rek di feebar. Lan moo ko jural bu wooree premier jour feebar? Mooy tàmmul woon di woor ci weeru baraxloog weer yi ko jiitu woon. Waaye am na koo xam ne weeru koor gi bu ñëwee du ko yëgal sax yaramam, mën na woor dem di liggéey defi activité am te du ko yëgal sax yaramam. Waaye am na ñoo xam ne ñàkk a tàmm koor jural na leen bu weeru koor gi dikkee bu ñuy woor duñ mën a ci dara, tëdd nelaw, gaaw a mer, waaw fas seen kanam ndeysaan, ndax rek xiif ak mar. Waaye boo miinee di woor lundi, di woor jeudi, di woor ayaamul biid, 12 fan 3, Wala 13 fan, 4, 5 ci weer wu nekk. Mii na woor tabaarakallaahu li nga xam ne mooy weeru tamxarit, fan yeñ ca taamoo woor, mii na woor weeru tabaski, rawatina lu mel ne bisu arafa ak yeneen bis yu mel noonu nga xam ne baax na woor. Yooyu soo ko tàmbalee sa yaram, bu weeru koor gi dikkee, wax dëgg fa Yàlla du la yëngal ngir nga woor ko. Weer wi ci la ñuy yëkkati jëf yi, ci weer wi la ñuy yëkkati jëf yi. Maanaam sa jaamu Yàlla yi nga defoon ci année bi yëpp, ci weer wi lañ koy yëkkati yóbbul ko Yàlla. Loolu ñu bari ñu mel ne man xamuñu ko. Weeru Saabaan, weeru baraxlu bii, année bi li nga defoon yëpp ci ay jaamu Yàlla, ci la ko malaaka yi di boucler, li ñu naan boucler, boucler nañ enquête bi. Ci la malaaka yi di boucler sa jaamu yóbbul ko sa borom tabaraka wa taala. Usaama ibnu Zayd moo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: gisuma la ngay woor ci weer lu mel ne li ngay woor ci weeru Saabaan. Yonent bi ne ko: dalika shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan wa huwa shahrun turfau fihi al a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saimun. Mu ne ko li tax may woor lu bari ci weer wi mooy weer la woo xam ne diggante rajab ak Saabaan ñu bari dañ koy sàgganee, te weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëf yi ngir yóbbul ko borom mbindeef yi subhaanahu wa taala. Ma bëgg buñ may yóbbul sama jëf fekk maa ngi woor. Loolu tax ma bari lu ma ci woor. Loolu tax ma baril lu ma ci woor. Mbokk yi, ci biir weer wi ci la ñuy daanalee, am na guddi gu ci ne gu ñuy wax guddi nisfu saabaan. Guddig nisfu saabaan mooy li xaajal weer wi. Guddi googu guddi gu màgg la, guddi gu màgg la. Defe naa ci magi réew mi am na ci ñu koy màggal nisfu saabaan. Nisfu saabaan, est-ce que du màggalug Daaru Muxti? Waaw, defe naa. Léeg-léeg nag boo demee ci wahabi ñoom dañ naan bidaa la, bidaa la di ko màggal, waaye ñoom dañu am problème ak bidaa moo tax. Waaw, ñoom dañu am problème ak bidaa. Waaye guddi gi, doole ji guddi gi am, wax naa la léegi ci ginnaaw ne boroom xam-xam yi bari yaxal nañ ne ci guddi nisfu saabaan, li dëppoo guddi gi, moo xam bis bi yëpp ba mu jeexal wala dafa ànd ak guddi gi, ci la ñu ëlbatee jullit ñi ne leen léegi de leen jublu Kaaba ga. Waaye xadis bii nuy bëgg a jàng yi day wane doole guddi gi, ba nga xam ne ku ne war na fexe ba guddi googu bu dikkee ñu ne weer wi xaaj na, nga jéem a fexe bokk ci ñii Yàlla di jéggal. Looy def nag ci ay xeetu jaamu Yàlla ki mbaax ba Yàlla jéggal la, yow yaa ko xam. Ibnu Maaja moo nettali xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna Allaha taala la yattalicu fi laylati nisfi min shacbaana fa yaxfiru li jamici xalqihi illa li mushrikin aw mushaaxinin. Ne buur bi tabaraka wa taala, Yonent bi nee na: inna Allaha, naka buur Yàlla, taala, kawe na ta màgg, la yattalicu, dana yër, fii laylati nisfi, ci guddik xaaj, min shaabaana, ci shaabaan bu xaajee, bu yëree ci suuf, fa yaxfiru, mu jéggal, li jamii xalqihi, mboolem mbindeefi, mboolem mbindeefa mi, illaa li mushrikin, lu dul kuy bokkaaleeg Yàlla, aw mushaaxinin, wala jullit yu xuloota noonoo tongoo, ñii daal la Yàlla dul jéggal. Allahu akbar. Bokkaale katub Yàlla ak jullit ñu meroo te teg ko seen bànneexu bakkan kese. Cay lu bon la, te léegi ñu woyofal ko. Ay jullit ñu tongoo def ay nekk ay adversaire, ay noon. Ndeysaan, bokkuñu parti politique ngeen noonoo nekki noon. Biir parti bi ngeen bokk sax bokk leen, ku ngeen àndal ci biir parti bi ngeen dooni noon, xuloo, xeexoo, bañante, dootu leen tuddante. Ay jullit ngeen yu bokkul tariixa, ngeen noonoo, bañante, du ngeen tuddante. Cey jullit yu bokk benn jàkka noonoo, du ñu tuddante. Jullit yu bokk benn kër, bokk ndey ak baay, noonoo, dogoo, du ñu tuddante. Ay frère, ay sœur, jëkkër ak jabar noonoo, du ñu tuddante. Te lépp delluwaat ci seen bànneexu bakkan. Ñooñu moom dañ leen di teg ne la ci guddi Saabaan kenn du leen baal. Ñooñu seen dossier duñ ko ubbi di xool pour baal ko, dañ koy classé nële Ba keroog bokkaale katu Yàlla bi di bàyyi bokkaale ak Yàlla, ba keroog ñële noonoo woon juboo. Waaw, ñële noonoo woon juboo. Kon nga gis ne guddig nisfu Shaabaan, hadis bi bokk na ci liy wane ne guddi gu rëy la, guddi gu foor la, guddi gu màgg la. Waaw, léegi nag guddi gu màgg googu ñenn di màggal, ñeneen ñi ne déedéet bidaa la. Li am solo mooy ndax guddi gi màgg naa màggul, ndax guddi gi Yàlla dana ci jéggaleem jéggale du ci jéggale, ndax xadis rot na di wax ci ngëneelu guddi geem du ci wax. Loolu rek lañ soxla. Bu saxee ne am na xadis bu rot di wax ci ngëneelu guddi gi, kon ameesul aji tere ji fu mën a sukkandiku ba ne guddi gi kenn waru cee jàng Alxuraan, kenn waru cee togg ñam joxi nit, kenn waru ko màggal. Amul fooy dellu yow, ndax xadis saxal na ne guddi gi màgg na ba noppi. Tabaarakallah, loolu rek am solo ci cosaanu jëf yi ci diine, mooy mu am cëslaay. Cëslaay li nag bu amee lenn rek luñ ca mën a jël lu mel ni Yàlla dana ci jéggale ci guddi googu noonu le. Léegi nag lu ñuy def ci ay xeetu mbaax yu wër loolu pour Yàlla jéggale, xeetu mbaax yooyu dara mënu koo teggi, dara mënu koo dàq. Tabaarakallahu. Mbokk yi, lii mooy liñ leen indiloon ci seen émission daayira bi. Dalee ko ci ñamale gi, wane ne bu nu doon jaamu ku dul Yàlla wala lu dul Yàlla, yonent bi nee na am na ñuy jaamu xaalis ak yéreeg yu ni mel, Yàlla bu nu bokk ca ñooña. Loolu lañ ubbee indi ci leeral. Soog di ñëw ci sunu tem nag, muy ngëneelu weer wii ñu nekk di weeru baraxlu ak woor ko. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla defal nu dégg ak topp, defal leen ko. Bu nu fi Yàlla bàyyee ba ñu yegg ci weeru koor gi, danañu wéy ak yéen ci ay waxtaan bu ci Yàlla àndee yuy delluwaat ci weeru koor ak woor ak lu ci yu ni mel. Balañ ca yegg it danañ ko jagleel waxtaan spécial boo xam ne ci seenu weer ak yéene jañ war a def bu weer wi feeñeek lu ni mel, danañ ko ànd ak yéen ci seen émission daayira bi bu ci Yàlla àndee. Sant ngërëm ñi xal na leen dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay. Yàlla na Yàlla yombalal na ko fan nu gudd ànd ak wér gi yaram. Yàlla na Yàlla defal na ko, Yàlla na Yàlla defar sunuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislaami. Xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani walsalaati. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah.
Wax Yàlla be Demal jàngi Dabakh Malik.
Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax fii.
Plateau spécial bi ñu amaloon mu aju ci tabax daara ak jàkka institut Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh nekk fii ci Tivaouane Peulh. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa gi di sant ñi nga xam ne jàppoon nañ ci liggéey bi, rawatina ñi nekkoon ci plateau bi dañ ko animé ak ñi ci dugal seen alal yépp. Télévision yi ñu ci àndaloon, Asfiya yi, DTV, Ouraay du Monde TV, Seneweb, Dakar Buzz, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Keroog nag xalaat yu am solo génn na ci plateau boobu, ndax ku nekk xam na ne quatre étages la, 300 millions mooy tabax daara ja. Waaye nag am na xalaat bu fa juboon, 60 000 personnes, kenn ku nekk bu génnee 5000, 300 millions yi dina mat, ndax loolu mooy tabax daara ji. Soxna Maam Fatou Mbeng lii la ci wax.
Sénégal ne ndàngam sàngam musulman lañ.
Waaw.
Am na soxna su dugal léegi wax ne moom dina joxe 5000 francs.
Macha Allah.
Mais 60 000 sénégalais, buñ defee ku nekk 5000 rek, 300 millions yi mat na.
Gannaaw xalaat boobu nag, Chérif Mamine Aydara indi na fa xalaat bu am solo.
Muy 27 millions mooy defar ci suuf.
Waaw.
Ndax fii góor gi nekk, dafay fay 550 000 par weer.
Par weer.
Te 550 000 boo koy jël ci taalibe, billahi dina ko yëg.
Waaw.
Lekk bokk ci, naan Ndox bokk ci.
Lekk bokk ci, naan bokk ci.
Waaw, léegi nag li koy mën a yombal mooy 27 millions yi moom impérativement il faut que mu ñëw.
Man nag bi ma xoolee, 27 millions boo ko diviser par 100, 270 000 la. Bu ñu amee 100 personnes, ku nekk joxe 270 000, 27 yi moom, 27 millions yi day féete boor.
Ndax ku nekk xam na ne daara ji ci location la nekk, waaye nag première étape bi ci suuf ak jàkka ji, loolu liggéey bi li ko war a mottali 27 millions la. Kon nag ñu ngi ciy xaar jullit yépp. Ba léegi nag mën ngeen dugal seen loxo ci daara ji, ngeen jaarale ko ci 77 796 40 40.
Di ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw, ndax lii def liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree baree bari la. Kon buñ ko dooree ba mu toll fii, li ci demagum takk lool du loxo Makhtar Sarr, waaye loxo ñi bëgg lu baax di ci def seen alal la.
Demal jàngi Dabakh Malik yiw yi fi ne nalaw fi ku fi ñëw day yokku ba faw. Téere bi lañ moo tax ñu ngi tey wax Yàlla be